Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Cey le grand Jantal Mara.
Lii mooy lamb.
Cey ma ngay miine stade bi.
Da ngeen a mën a toppandoo rek. Mara Mor Kankang.
La ilaha illallah.
Jantal Mara ngi noonu. Am na lu mu yor ci loxo bi. Allahu akbar. Tey de xam ne mu ko sëñ bi daa soppeeku de. Sëñ bi tey dafa soppeeku. Waxoon na ma ko. Nee na ma Ndiaga Sarr tey damay lamb. Mara Mor Kankang. Nee na ma Ndiaga Sarr tey ci stade bi laay fanaan. Tey maa ngi fi ba 4 heures du matin. Ay Jantal Mara, mbokk yi, 22 heures fii ci arène nationale. Jantal Mara ñëw na ànd ak ay nitam, indi débat déeb, indi xarfa xuufa, indi na lépp loo xamante ni jàpp na ni dana may Mor Kankang li nga xamante ni mooy ndam. Nee na ma Boy Diop numéro 2, Mara ya muy dem man la ñuy woo, man Jantal Mara. May yëkkati sama secret di ko jox.
Ku mën la.
Non, kii mooy Jantal Mara, kenn du moom ci réew mi.
Lii njaago.
Nee naa la mooy indi champion yi, mooy indi Baye Mandiaye, mooy indi Baye Mandiaye.
Xat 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 xat.
Illa illa lii kay li moom gasum néew daa lum doon. La ilaha illallah. Souleymane, li lan la?
Dana war.
Cey Jantal Mara.
Ay day lamb.
Lu ñuul kukk la sol. La ma waxoon ci Balla Gaye Tapha Tine moom, la ma waxoon ci Ama Baldé Modou Lo moom, la ma waxoon ci Modou Lo.
Man bëri na lamb Bëri na lamb yu may dee yoo xam ne lu mu koy waxee noonu lay amee.
ak Boy Niang numéro 2. lu mu la wax ci làmb kenn du ko dindi.
Maa la ko wax.
Hey Jantal Mara, laa ilaha illallah. Mbokk yi, fii ci arène nationale. Hé, waaye lii ma ngay xóot profondeur. Allahu akbar.
Mais kii lan la nar a dugal fii tey?
Fii est-ce que du Mboy Diop lan fii dugal? Lii de kenn mësu koo gis. Mbokk yi, en direct fii ci arène nationale. Nee naa la tukki tukki daw la, tukki tukki daw la, waaye mele say waaja. Jantal Mara ngi noonu. Waaye li ma jaaxal, am na lum yor lëmas ko kaala, waaye bëggul kenn kenn gis ko ndax da koo nëbbu. Attention, spectacle bataille mystique, Souleymane.
Ci lamb la bokk.
22 décembre.
Ci làmb day am xarfa xuufa.
Fallou Ndiaye moo ñu woo fii nii ci
lend seega yetu gumba lépp. ñu ko gis ci arène nationale.
Mais lu garaaw laa gis fii nii. Laa ilaaha
Waaye ki ñu woo du kenn ku dul Fallou Ndiaye suba, borom Ndiaye production. Saa yi tëggee amateur yi na gongo. Nee na mbër mu ndaw laay jël def ko ba mu nekk mbër bu mag.
Waa lii lan la?
Waaye am na lu muy génne. Mor Kankang lan fii gis wala lan la, wala Boy Diop numéro 2. En tout cas Jantal Mara ngi noonu. Allahu akbar. Lii du ma ko tudd. Non, du ma ko tudd. Lii du ma ko tudd, yaa ko tudd. Lii du ma ko tudd, yaa ko tudd. Lii du ma ko tudd, yaa ko tudd. Laa ilaha illallah, day làmb. Ndeke làmb du le jour si rek, avant la, pendant, après. Gis nga perkal ba lan lañ ci bind. Laa gis nga bëggul ku ko gis, da koy nëbb. Laa ilaha illallah, xam nga ñun lii lëg mu siw. Mbokk yi, en direct la. Eh, dugal na ko ca biir. Attention, profondeur 45 mètres profondeur. Allahuma laka sum. Gis nga ko, am na lu mu jël, sum-sum la wala sam-sam. Allah ilaha illallah, cey Jantal Mara, cey Jantal Mara. Waaye sama mbokk.
Waa lii lan la?
Ñëw na ndar ma.
Xanaa daan ku ñuy suul. Kan la war a suul?
Diop 2.
Fi suul.
Diop man.
Kii mooy Maraawu Mor Kankang.
Déet waay.
Waaw, jeune mara de tous les temps. Allahu akbar.
Joxasoo bi.
Sëñ bi soppeeku na de.
La ilaha illallah. Laaj na sooba.
35 kilomètres.
Laaj na sooba.
Waaye moom ma ngay ñàkk.
Ay suba lu nar a xew fii ci arène nationale.
Kenn mësu koo gis.
Ay suba lu nar a xew fii ci arène nationale.
Numéro 1 moo woote, Fallou Ndiaye.
La ilaha illallah.
Promoteur des espoirs.
Ah.
La ilaha illallah, Fallou Ndiaye moo woote suba. Gis nga lii dafa mel ni ndox la mu am xay.
Lan la?
Ndox mi dafa mel ni xay la am.
Xasum xay. Ma ngi koy wis.
Loolu xale yi duñ ko xam.
Ma ngi koy wis.
Si moo koy xam. Sama classe gi am 113 ñoo koy Xale gi.
Ma ngi koy wis.
Gis nga.
Suul na.
La ilaha illallah.
Cey arène nationale. Cey lamb.
Diop lañu bëgg freiné wala.
Cey lamb.
Suul nañ ko de.
Kii mooy Jantal Mara. Ku ko xamul dégg nga ko, borom banlieue bi.
Suul nañ ko de. Mais kii kan la gars yi?
Nee naa la mooy indi mbër yi nekk.
Ah, kenn xamul de.
Heure bi la ñëw biir arène nationale.
Day miine si de. Day miine si de.
À 4 heures du matin mu ñëw fii ci arène nationale di miine.
Cey Jantal Mara.
La ilaha illallah. Cey bi le combat.
Barki démb Baye Ma Ndiaye.
Ah, daanu na de. Daanu na de. Lii la la. Lii la la.
Wala jëli Est-ce que jëli bi nii la nar a daanoo? Est-ce que du jëli bi nii la nar a daanoo?
Lii la la. Ma ngi koy wis.
Maa ngi wis, maa ngi wis.
Ah, Mor Kankang moo ànd ak Mor. Souleymane puus leen, ay xale ngeen. Puus leen, ay xale ngeen.
Ki mooy Jantal Mara. Mooy Jantal Mara.
Mara ngi noonu di wis. Mooy indi Mor Kankang.
Production.
Tey la trois, ñoo ngi nii si 3 heures du matin tey arène nationale.
Lii xale di ko gis.
Ba mu tàmbalee fa la ko jeexalee. Ma ngay noonu di dawaat ndeysaan. Ci Jantal Mara. Topp leen ko, mu ngi noonu di daw.
La ma waxoon ci Modou Lo.
Man bëri na Bëri na lamb yu may dee yoo xam ne lu mu koy waxee noonu la amee.
ak Boy Niang numéro 2. lu mu la wax ci Làmb kenn du ko dindi.
Maa la ko wax.
Hey Jantal Mara. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, fii ci arène nationale. Waaye lii ma ngay xoot profondeur. Allahu akbar.
Mais kii lan la nar a dugal fii tey?
Fii est-ce que du Mboy Diop lan fii dugal? Lii de kenn mësu koo gis. Mbokk yi, en direct fii ci arène nationale. Nee naa la tukki tukki daw la, dukki dukki daw la, waaye mele say waaja. Jantal Mara ngi noonu. Waaye li ma jaaxal, am na lum yor lëmas ko kaala, waaye bëggul kenn kenn gis ko ndax da koo nëbbu. Attention, spectacle bataille mystique Souleymane.
Ci lamb la bokk.
22 décembre.
Ci làmb day am xarfa xuufa.
Fallou Ndiaye moo ñu woo fii nii ci
lend seega yetu gumba lépp. Ñu ko gis ci arène nationale.
Mais lu garaaw laa gis fii nii. Laa ilaaha.
Waaye ki ñu woo du kenn ku dul Fallou Ndiaye suba, borom Ndiaye production. Saa yu tëggee amateur yi na gongo. Nee na mbër mu ndaw laay jël def ko ba mu nekk mbër bu mag.
Waa lii lan la?
Waaye am na lu muy génne. Mor Kangang lan fii gis wala lan la, wala Boy Diop numéro 2. En tout cas Jantal Mara ngi noonu. Allahu akbar.
Hein?
Lii du ma ko tudd. Non, du ma ko tudd. Lii du ma ko tudd, yaa ko tudd. Lii du ma ko tudd, yaa ko tudd. Lii du ma ko tudd, yaa ko tudd. Laa ilaha illallah, day làmb. Ndeke làmb du la jour si rek, avant la, pendant, après. Gis nga perkal ba lan lañ ci bind. Laa gis nga bëggul ku ko gis, da koy nëbb. Laa ilaha illallah, xam nga ñun lii lëg mu siw. Mbokk yi, en direct la. Dugal na ko ca biir. Attention, profondeur 45 mètres profondeur. Allahuma laka sum. Gis nga ko, am na lu mu jël, sum-sum la wala sam-sam. Allah ilaha illallah, cey Jantal Mara, cey Jantal Mara. Waaye sama mbokk.
Waa lii lan la?
Ñëw nañ dar ma.
Xanaa daan ku ñuy suul. Kan la war a suul?
Diop 2.
Fi suul.
Diop man.
Kii mooy Maraawu Mor Kankang.
Déet waay.
Waaw, jeune mara de tous les temps. Allahu akbar.
Joxasoo bi.
Sëñ bi soppeeku na de.
La ilaha illallah. Laaj na sooba.
35 kilomètres.
Laaj na sooba.
Waaye moom ma ngay ñàkk.
Ay suba lu nar a xew fii ci arène nationale.
Kenn mësu koo gis.
Ay suba lu nar a xew fii ci arène nationale.
Numéro 1 moo woote, Fallou Ndiaye.
La ilaha illallah.
Promoteur des espoirs.
Ah.
La ilaha illallah, Fallou Ndiaye moo woote suba. Gis nga lii dafa mel ni ndox la mu am xay.
Lan la?
Ndox mi dafa mel ni xay la am.
Xasum xay. Ma ngi koy wis.
Loolu xale yi duñ ko xam.
Ma ngi koy wis.
Si moo koy xam. Sama classe gi am 113 ñoo koy xam.
Ma ngi koy wis.
Xale ngeen. Gis nga.
Suul na.
La ilaha illallah.
Cey arène nationale. Cey la.
Waaye gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Matul.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.